Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yu Medina TV, amati mbégte ak contentement bu baax a baax. Tey ñi ngi fi biir Pikine ci kër ki nga xamante ni de moo di champion bu mag boobu di Ama Baldé, war a jàkkaarloo tey ak ki nga xamante ni moom moo di Franc foofee ca arène nationale. Waaye jamono ji ñuy wax ak yéen, kii di Ama Baldé mi ngi ci ay préparation mystique am. Gis ngeen kooku ab layu la yor. Ndeysaan, ba tey ña ngay seen ki nga xamante ni moo di Jacob Baldé, mu boot ab saak, moom itamit très concentré. Tey waa kër Ama Baldé yi dañoo concentré wu lool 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 sax. Gis ngeen ko noonu, Pokola Baldé ngi noonu. Pokola, oho, xale baa ngi noonu, barki dem booy Njaay moo duma talfa daan ko. Ndeysaan, laay laay la la, Pokola Baldé ngi noonu. Hop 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 hop, lambu tey ji, laay laay la la, ñaari xale yi tey, Franc Ama Baldé ca arène nationale. Ba tey ngeen di seen Jacob Baldé ak doomu Dudu yaay kat yi, Dudu Sekk, doomam jooju di mbay bu Dudu yaay kat yi, moom itamit mbër la, mi ngi bay waaram ci làmb. Jacob ma nga boot ab saak, ñu concentré wu lool. Waaye mbokk yi, moom Ama Baldé génnoon na, waaw, 4-4 ba ñëwaat na. Ama Baldé dellusiwaat na, ma nga noonu ci biir 4-4 pick-up boobu Ford bii di ñëw. Ama Baldé ngi ci, moom la jëloon léegi génn. Waaye Ama Baldé fu mu demoon, am na habitude nag buy bëree waxtu wi dafay dem ca cimetière yu Pikine fu ñu denc waa juróom bu góor, def ay ñaanam. Ama Baldé dellusiwaat na ci kër gi, ña ngay seen ñoom bëcc Lamine Tambédou, ah gaa yaa ngi noonu, ñoom Motombo ubbi nañu porte ba. Ama Baldé wàcc na mbokk yi, Ama Baldé wàcc na, ma nga noonu sol t-shirt bu rouge gris bu bordeaux bi noonu. Bal leen ma, Ama Baldé moo sol t-shirt bu rouge bordeaux boobu, ma nga noonu dugaat ci biir kër gi. Waaye mbokk yi, bésub tey muy journée boo neex a neex boo xamante ne Albourakh Events moom moo ñu may affiche yooyu. Combat bu mag bi nag mooy dox ci diggante Ama Baldé écurie Falaye Baldé ak Franc bu Parcelles. Ñoom ñaar ñu war ci jàmmaarloo. Gis nañu face to face yi nga xamante ne ñaari xale yi def nañu ko, xas-xas loolu nañu wax nañu. Waaye tey fii ci biir Pikine gis nañu fi concentration boo xamante ne néew na ci li ñu ko daan sax nemmeeku, ndax ci côté organisation ak sérénité bi nga xamante ne ay nitu Ama Baldé am nañu ko, muy firndeel ni rek combat bi am na fu mu leen toll, te it ñor na leen lool lool, ñoom ñi nga xamante ni rek ñoom ñoo di ay jege ñaale ki nga xamante ni moom moo di Ama Baldé. Parce que gis nañu ci tamit xeetu vigilance boo xamante ni am nañu ko ci seen ay gët. Ku romb dinañu vérifier, xool la yow la ba kan, buñ la xamee nga jàll. Am na ci sax ñoo xamante ni dañ leen di xam waaye duñ leen bàyyi ñu jàll. Ñun nag ñi ngi fii ci biir kër Falaye Baldé, fi nga xam fa la Ama Baldé di takkee ngemb, ca kaw la ñu nekk di leen jëlee image yi. Yéen mbokki internet yi nga xamante ni rek yéen a ngi ñuy topp jamono ji, gis ngeen ko noonu, 4x4 pick-up bi daal dinay seere, waaye Ama Baldé daal moom dugg na léegi ci biir kër gi.
Kon bésu tey bi daal mel na ni bés boo xamante ni ñor na leen lool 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 ñoom waa Pikine.